Jàngal sa diine mooy sa ndam, te loo ci xam nang ko jëfee.
Bul dem ci fo, bul dem ci caaxaan, te na nga sori fu ñu koy defee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi. Tey moom wàllu sunna la ñuy waxtaanee. Waaye yaay booy, bëgg nañ nga leeralal ñu lan mooy sunna.
Sunna mooy li yonent bi wax, li mu def, li saxaaba yi def, sallallahu alayhi wa sallam, mu bàyyi leen ca.
Waaw oustaz, ban xupp la borom bi subhaanahu wa taala xupp ñi nga xamante ne dañuy juyoog yenent bi alayhi salaatu salaam, maanaam duñ topp sunnaam?
Borom bi nee na: wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda, képp koo xam ne danga ŋaayoo ak yonent bi, juuyoo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw boo xamee ne mbir ya leer na fi yow. Borom bi nee na: nuwallihi ma tawalla, nee na danan ko fay lam yayoo, wa nuslihi jahannam wa saat masira, danan ko fay lam yayoo, ëllëg nu yóbbu ko jahannama mu jaaru, nu yóbbu ko jahannama mu jaaru. Yàlla nu Yàlla musal ci njaarul jahannam.
Amiin yaa oustaz. Waaw oustaz, lan la yenent bi alayhi salaatu salaam béggalee ñi nga xamante ne ñu ngi koy topp di ko roy, maanaam topp sunnaam?
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: kullu ummati yadxuluuna aljanna, sama xeet wépp danañ dugg àjjana, illa man aba, lu dul ku lànk.
Waaw oustaz, kan moo lànk ne du dugg aljana?
Ki lànk ne du dugg àjjana mooy ki lànk bañ a jël njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sooy ba mu jël njàngale mu ko neex nag ne moom laay topp, waaye ginnaaw mooma wuute na ak njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na xam ne moom lànk na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ko def loolu moo lànk.
Waaw oustaz, am na solo, mais bëggoon nañ dem nga leeralal ndax Yàlla dafa xotti yoon yu bari yu jëm ci ngërëmam wala?
Yàlla xottiwul ay yoon yu bari yu jëm ci ngërëmam. Yàlla wenn wenn yoon la xotti wu jëm ci ngërëmam, mooy yoonu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yoon wi yonent bi jaaroon, alxulafaa rachidun jaar ca, saxaaba yi jaar ca, woroom xam-xam yi jàpp ci alquran ak sunna jaar ca, yoon woow yi moo jëm ci ngërëmul Yàlla, moo jëm ci àjjana. Kum soob nag yoon waa ngoog, suubul, jàmm rek ngay gis akuk mucc àdduna ak àllaaxira. Yoon la woo xam ne ku ko won gannaaw alkande rek. Yàlla nu Yàlla musal ci loolu.
Waaw oustaz Umar, bëggoon nañ nga leeral ñu yonent bi alayhi salaatu salaam lan la ñuy dénkoon ne ñu ne saa yuñ ci saxee duñ mës a réer.
Kitaaballahi wa sunnati, sama téere, sama sunna ak téere Yàlla bi. Kon loolu lu ko gën a leer amul.
Waaw yaay booy, bëggoon nañ nga leeralal ñu si wàllu sunna, ndax fii nii suñu réew dañuy dégg nit ki moom bu jéem dund sunna dañ koy ne yow da ngaa weddi mag ñi. Waaw, bëggoon nañ nga leeralal ñu loolu.
Mag ñi sunna lañ doon dund di, mag ñi sunna la ñu dund ba jóge fi. Yow taalibe suñ tuddee sunna nga bëgg a dee. Sunna rek boo ko tuddee, ki nekk seen kër commencé ne man damay dund sunna, beneen bët lañ koy xoole, daa contre mag ñi kay, bëggul mag ñi. Mais mag ñi def fi lu baax, ku leen bañ kay xanaa yow yaa war a xoolaat sa bopp.
Ñun kay ñun ñoo xayyaru wa badalu, ñun ñoo soppi affaire, ñun ñoo ko changé.
Waaw yaay booy, am na solo. Waaw, mais wàllu juyoo bi ak ŋaayoo bi ak xëccoo bi ci wàllu diine, suñ bëggee mu jeex suñu réew, lan mooy solution?
Ñaar yi kese mooy solution. Jarul guddal, jarul nekk di wax dem dem ñëw. Dañuy dellu ci jàngaleem alquran. Buñ fa delloo, lu ñu bëgg di faj dinañ ko faj. Dellu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ fa delloo, lu ñu bëgg a faj dinañ ko faj.
Mi géejal te doo jeexal, ku ñu fi yaakaar yow la yaakaar, yërëmal jaam ñi, soonu yërëmul dañuy sànku alku ba faw.